Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ginnaaw bi Masamba jamee baayam boobu di Faamara balu fett ca digg ginnaaw. Bal ba, ba mu dalee Faamara ca digg ginnaaw ba sar ci ab dëndam, taxul benn yoon Faamara yëg mettit wa ndax ak jàmbaaram. Waaye ba mu gestoo ca ginnaawam, Kocc Barma ak Masamba wàccee ca kaw garab ga. Faamara jàkkaarloo ak ñaari doomam. Masamba téye fett ga ca loxoom, Faamara am lu ko leer nàññi, doomam jii di Masamba, mu yar ko ci ay loxoom, jàngal ko rëbb, jàngal ko xam-xam, surtout rëbb bi nga xam ne mënoon na ko torop ba daanul natt dara di ko moy. Lu mu masaana natt jam ko. Doomam jooju mu jàngal démb, doomam jooju mu yaroon ci ay loxoom, tey rëbb gi mu ko jàngaloon ba mu mën a jam, doomam jooju moo ko natt tey jam ko balu ginnaaw. Faamara nag ba mu séenee Masamba, ca lay doog a am mettit bu raw balu fett biñ ko jam. La ko metti, mettiwaay bi am na àpp waaye amul fu mu yam. Tax na mu commencé miir ba jóge ca kaw fas wa daldi daanu ca suuf. Foofu nag Kocc Barma mu ndaw yaram ba daw, mu am yërmande ca baayam. Noonu la dawee ay xel ak i jooyam, daw daldi sukk ca wetug baayam, jël bopp ba teg ko ca ay poojam, di wax ak moom ak di ko dëfal ngir baayam bañ a faatu. Faamara jàkkaarloo ak Kocc Barma, di xoolante ak moom ci ay biiri bët. Kocc Barma tam ne tekk di xool baayam. Nes tuuti Masamba waaxu daldi agsi ci baayam. Masamba xool ko ba yàgg ne ko: "Baay, xam naa ne dangay faatu ndax jat bi la war a rey def naa ko ci fett gi, te fett bu jóge ci digg ginnaaw sar ba ci ab dënd, sag dee moom kenn waxatu ko. Waaye bala ngay dee bal ma àq, te nga xam ne lu am lu nekk am na lu ko waral." Faamara ne tekk ba yàgg ne ko: "Masamba, Kocc Barma, ku xamul xamul, bett ngeen ma waaye tam bettoo leen ma. Am na ci lool nag kenn du ko wax, te segam waxuma ko ba nekk ci sukuraat duma ko mas a wax. Wor gii ngeen ma wor te ngeen nekk samay doom, bett na ma, waaye tam mën naa ne bettu ma, ndax bu ma xalaatee démb sama diggante ak seen yaay Aminata, ba ñu xamante ak la xew yépp ba ma sëy ak moom, yéen ñaari doomam yii tey boo leen ma woree man seen baay jug ngir faat ma, mën na ma bañ a bett. Waaye bu ma xalaatee Kocc Barma mu mag ma ak jikkoom yu rafet ya ak ñeenti cubbam yu taaru ya, baa xam ga ak ni mu bañee woon kuy noot nit ak di ko fitnaal, tax sama taaw nekk doom ji ma njëkk a gis, ma jël ko tuddee ko ko ngir mu jël ay jikkoom. Bu ma xalaatee doom jëma ko tuddee tey moo ànd ak rakkam rey ma man seen baay, dinaa am lu ma naqari loolu te dinaa rëccu lu bari ci tur bi nga xam ne jox naa la ko te yeyowoo ko. Waaye yow Masamba, ma tuddee la sama baay, fonk la loolu, yar la ak samay loxo, joxuma la kenn ndax sa jëmm ji, sama jëmm ji rekk moo ma ci doyoon. Ma jàngal la rëbb ba nga man ko, amul looy tiim di ko moy. Ma jàngal la xam-xam bi ci man, jàngal la xelantu, jàngal la lu nekk ci àll bi. Man sa baay Faamara, néew ma dama jeng ci samay doom, waaye ku ma waxoon danga jeng ci Masamba, duma la mere te duma ko bañ, ndax ni ma taqoo woon ak yow ak ni ma meloon ak yow. Masamba, man sa baay bi la jox fett gi nga téye, jox la bal yi ci nekk, jàngal la naka lañ ci jamee. Yow yaa ma jam tey balu ginnaaw ngir faat sama bakkan. Yow yaa ma jam tey balu ginnaaw ngir faat sama bakkan. Masamba, picc ma dañ koo fekk ca kaw garab ga, jam ko balu fett comme nii nga ma def. Bal ba dal ca digg ginnaaw ga, sar ca dënd ba. Ba mu xoolee balu fett ba sar ca dënd ba, deret jay tuuru.
Dafa reetaan te xam ne lii reyu ko. Waaye ba mu gestoo ca ginnaawam, gis ko ko jam bal ba, ca la ay reetaanam dagg ak naqaram tàmbali. Mu commencé jooy ba naqar boobu moo ko faat. Xamal ne yow yaay ka jamoon picc ma, te man mii sa baay maay picc ma. Te man mii sa baay maay picc ma. Masamba yaram bay daw, ay ronqooñam di tuuru, mu sànni fett ga ma yoroon, sukk ca wetuk baayam, jàpp ca yére ya di jooy ak di baalu àq. Faamara daldi muuñ, yëngal bopp ba, dal ne maam Wolof Njaay lu mu léeb lu nekk dëgg la. Am na bis mu woo ma ñetti yoon, ma xool ko. Mu ne ma: Faamara, bët la koy fàtt du ko mas a gis, te wax jii ma la wax def ko téere, nga garde ko, bis dina ñëw nga xam ko. Waaye bis ba agsi na, ndax ñi ma laan gis daan leen moytu, dinaa def lu ma man ba duñ ma fàtt. Waaye ñi nga xam ne gisuma leen woon, xalaatuma leen woon, tey ñooñoo ma fàtt, muy yéen samay doom. Dinaa leen defal li ngeen bëgg, waaye bàyyi naa fi am xel mu dal ci sama doom jooju di yaakaar. Ci sama doom jooju di yaakaar. Ba Faamara waxee kàddu googu, ca la sànni ay cëram, sànni ab boppam, daldi faatu, daldi faatu, daldi faatu. Cey Yàlla, jàmbaar ju mag jooju di buur Faamara saay na. Ginnaaw ba mu deewee, ñaari doom yi ko jëf jëf jooju jooy nañu ca bërëb boobu ba sonn. Kocc Barma ak Masamba weccoonte nañ ak ay kàddu. Kii ne ko waroo woon a jëf, kii ne ko dama war a jëf. Ba ñu waxtaanee ba xaw a réeroo, waxtaanaat daldi déggoo, ca lañu jël ay ndogal ngir loolu ñu jëf kenn bañ koo xam. Noonu lañu waxtaanee nag ba déggoo, daldi gas ca bërëb boobu ba mu xóot lool, ñu tàbbal ca seen baay boobu di Faamara lépp luy nduru deret wala lépp luy nduru màndarga ne seen baay Faamara dee na te bërëb boobu lañ ko reyee. Def nañu lu ñu man ba defaale lépp ca biir kàmb ga. Bañ ca noppee nag lañ ko suul, jël ay ñax ak yanu mel teg ko ca kaw ngir bañ a bàyyi ca bërëb boobu benn taraas. Bañ ca noppee, Masamba daldi xool fas wi Faamara yéegoon. Mu sëgg ci noppi Kocc Barma daldi koy dee, ne ko: Kocc mu ndaw, fas wi képp mën nañoo feeñal, ndax fas wi fas wu doy waar la. Sunu baay xamul woon ne ñoo ngi ci bërëb bii, ndax xam-xam nekku fi, waaye fas wi moo ñëw ba fa ñu nekk, mu taxaw di ngeexal, tax sunu baay xam ne ñoo ngi fi. Kon fas wi nañ ko rey, lu ko moy mën nañoo feeñal. Kocc Barma ne ko déet, fas wi bala ñu ko rey, segam fa ñu jëm dafa sori, nañ ko jël muy sunu waruwaay, dina gën a gaawal sunub yoon te dina ko gën a yombal. Bu ñu yóbboo nag ba ñu àgg, ñu soog di ko rey, suul ko foofu, xam ne moom sax mooy gën a sori Faamara dëkk bii di Kàmbaar. Masamba ne ko loolu dëgg la, daldi yootal fas wi jàpp ko, moom ak Kocc Barma mu ndaw. Noonu lañu yéegee ca fas woowu, dàq ko, forcé ko, jël seenub yoon ngir wéyal seenub tukki. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Noonu lañu fanaane ba xëy suba. Waxtub fajar tell, Aadama mu ndaw ak Saajo mu ndaw ci lañu jóge ci àll bi ñu demoon, mel ne am na lu leen yëkkati woon, daldi dellusiwaat ca dëkk boobu di Kàmbaar. Ba ñu agsee, taxaw nañ ca pénc ma waxtaan ab diir, ba yàgg ñu tàggalikoo, kii dem ca néegam, kee dem ca néegam. Noonu lañu wéyalee seenub nelaw ba naaj bi tàng, ba ñu àgg ci waxtu bi nga xam ne daan nañu jug dem seeti seen baay, nuyoo ak moom.
Ba waxtu ba jotee, Aadama moo njëkk a yeewu, waajal boppam, daldi dem ca pale baayam ngir nuyu Faamara. Ndax waxtu boobu yaakaar na ni baayam mi toppi woon Kocc Barma ak Masamba waññeeku na. Waaye ba mu demee ca pale ba, fekkul kenn ca pale ba. Aadama mu ndaw nag xaw a ànd ak jaaxle, ndax baayam Faamara ba mu nekkee buur ak léegi mën na wuute waxtu yépp bam des waxtu fajar bi nga xam ne ay doomi dëkkam dañ koy bëgg a gis, nuyoo ak moom. Bu dee moo ngi ci jàmm ak fu mu mënti nekk, waxtu fajar ca dëkkam boobu di Kàmbaar, di kapitaalu tund ba, fa la koy fekk. Waaye bis boobu Aadama ñëw na ca pale ba, fekku fa baayam, fekku fa Bukki Njuur. Aadama taxaw ba yàgg, dal ne: "Ah, lu mësul am de, bu amee saa bu nekk am na lu ko waral." Daldi wàññeeku génn pale ba, waaxu wutali néeg Saajo, boroom xam-xam bu mag bi. Ba mu àggee ca néeg Saajo, fekk Saajo toog ferankulaayu, tàllal ay loxoom di yokku xam-xamam. Aadama daldi fettasu, Saajo xippi ay bëtam, jàkkaarloo ak jëmmam ja. Saajo dal ne ñokket jug taxaw, ne ko: "Aadama, démb ba ñuy tàqalikoo, wax naa ak yow ay wax. Nee naa la, lu tàmbalee waxtu fajar boobu, man ak yow ñu tàqalikoo, bu ñu nekkati di jege. Bul di ñëw sama néeg di weet ak man ñuy waxtaan, man itam duma ñëw sa néeg ñuy weet di waxtaan. Ndax loolu dafay wax ak xelu nit ñi. Nit ñi bu ñu gisee ñu jege loolu, lu am te jaar ci ay pexe, mën nañoo xalaat ñun. Waaye bu ñu gisee ñu séparé wu ci seeni bët, duñ ñu gis lu bari, ñuy toog lu bari, di waxtaan lu bari. Loolu dina nax seenum xel ba lu mën a xew ci dëkk bi ak pexe yum manti doon, ñun ñaar dinañu mucc ndax kenn duñ ci boole. Ba tax na Aadama, li ma la waxoon démb laa lay waxaat, ngir ñu lëndëmal xelu nit ñi, man ak yow waratuñoo jege lu bari, di waxtaan lu bari, wala dootul doon ci biir dëkk bii di Kàmbaar, waaye ci biir àll bi lay doon." Aadama ne ko: "Saajo, li nga wax yépp dégg naa ko, te it noppi naa ngir ànd ci ak yow. Daf di kay sama ñëw bii ci yow dafa mënul ñàkk. Saajo, démb ba ñu àndee dugg ci àll bi, dox nañu ba yàgg, ñun ñaar ñépp tiit, mel ne dafa am lu bàyyeekoo ci ñun. Ñun ñaar daldi taxaw xoolante, àndandoo wax ci sunu làmmiñ sunu baay Faamara. Te Saajo, noonu ñu àndee, sunu fit mel ne lu dem, ñu àndandoo wax sunu baay Faamara. Man xam naa ne du hasard, yow it xam nga ne du hasard. Ba tax na nag ma ànd ak jaaxle tey bi ma yewwoo dem ca paleem ba di ko nuyu, te fekkuma kenn ca pale ba, du Bukki Njuur, di sunu baay Faamara. Te waxtu bii nag samam xel dafa dalul dara, te samay xalaat dafa ñaaw torop." Saajo ne cell ba yàgg, ne ko: "Wax nga dëgg Aadama, man mii nga fekkoon ma toog feronku laayu, gëmm samay bët, maa la gën a jaaxle, te xam naa ne lañu dikkal démb du hasard. Sama baay maa ngi xool ba xam ci lan la nekk, waaye ak lëndëm képp laay gis, te lëndëm googu jaxase na sama bopp, ndax lëndëm saa bu ma ko gisee ñett yii lay doon. Benn, mu doon ku ñu suul ci biir bàmmeelam, jël suuf teg ca kawam, mu lëndëm këriis ba kenn mënu koo gis. Wala mu doon ku boroom xam-xam bu mag teg loxo, lëndëmal ay mbiram ba kenn du ko mën a gis. Wala ku nekk ci ay fitna yu tar ba nekk ci diggante dund ak dee. Te man Saajo, li ma gën a jaaxal mooy man maa taxaw jàkkaarloo ak Kocc Barma ak Masamba, ñu dox ak seen tànk génn dëkk bi ba maa ko wax sama baay. Waaye bi ma xoolaatee seeni mbir ci waxtu bi ngay bëgg a tàbbi ci biir néeg bi, maa leen gis ñu war ci benn fas di ko dàq ci biir àll bi, di wéyal seenub yoon. Te fas boobu ñu war, moom la sama baay génne woon ci gétt gi ngir dabi leen. Tax na it samam xel jaxasoo lool ci lii xew ak lii may gis lan la." Aadama ne cell ba yàgg, dal ne ko: "Ah Saajo, baadu li ñu wokk daf leen a xuri, baadu li ñu wokk daf leen a xuri, daf leen a xuri."
Saajo ni cell yor boppam, ne ko nañu bàyyi wax jooju te ñu jéem a xool Bukki Njuur, waxtaan ak moom, laaj ko, ndax Bukki Njuur képp xam nga ne moo fi nekk ku ñu mën a waxal. Pale bi amul ay dag, dëkk bi amul ay nit, ay xale rekk a fiy dund, te bu dee ci sunu kër baay gi, waxtu bi man ak yow képp a fi nekk. Noonu Aadama ne ko baax na, xaaral ma génn jéem a xool Bukki Njuur ci biir kër gi ak fu mu manti nekk, ma jéem koo indi ci bërëb bi wala ci biir pale ba ñu waxtaan ak moom. Noonu la Aadama bàyyee Saajo ca néeg ba, génn wër kër gi yépp, waaye gisul luy nduru Bukki Njuur. Ca bis boobu moom ak Saajo ànd nañu dugg ci àll bi. Saajo jariñoo na xam-xamam ngir Bukki fan la nekk, ndax waxtu bi soxla nañ ko te bëgg nañoo waxtaan ak moom, ndax Bukki moo gënoon a jege Faamara, kon moo leen gën a xam seen baay Faamara, ndax ba muy ànd ak seen baay ñoom juddooguñu. Ànd na ak seen baay lu tollu 15 at, 5 yi sax teg na, ñoom ñu doog di juddu. Kon Bukki lu xew ci Faamara moo leen ko war a gën a xam. Tax na ñu yittewoo ko, waaye wër nañ ko fu nekk, ci àll bi, ci kër ga, ci biir dëkk ba, waaye Bukki Njuur kenn xamul ban yoon la jaar, kenn xamul fu mu nekk. Ba ñu doxee ba jant bi so, Aadama daldi taxaw, wax Saajo mu taxaw, ne ko nag waxtu bi sonn nañu te Bukki Njuur moo ngi bëgg a jaaxal. Xam naa ne ak li xew lépp gisuñu sunu baay Faamara. Am na ci lool loo xam ne yow xam nga, man xam naa, ba noppi ñu ñëw gisuñu Bukki Njuur. Ah, man de commencé naa tiit. Saajo ne ko man li ma jaaxal mooy sama xam-xam mësuma nax te mësuma xool dara ngir leerlu ko te duma ko gis lu dul sama baay Faamara ba mu nekkee ca loxoy Meer Sawta. Boobu lëndëmoon na ci man ndax Meer Sawta moo ma ëppoon xam-xam, waaye waxtu bii sama baay mënuma gis ci moom dara. Bukki Njuur mii tam nga xam ne fi lañ ko bàyyi woon démb, moom it mënuma xam ci moom dara ku dul Kocc Barma ak Masamba ak Yaakaar mi war a dimbali ji waa tund bi. Waxtu bi mënuma laa xool ba xam ci say mbir dara. Njabootuk Faamara gi daal waxtu bii man Saajo maa ngi ciy bëgg a am ak jaaxle. Aadama sëngéem, boppam tëju, Saajo tam taxaw, boppam tëju. Ba ñu taxawee ab diir, Saajo ne ko xam naa Aadama, dama lay bàyyi nga delluwaat Kàmbaar, ndax pale ba kenn nekku fa. Ba ñu fay jóge man ak yow képp ñoo fa nekkoon, te dëkk ba waxtu bi ay ndaw dong nga fay dund. Kon bu ñu gisul kenn ci waa kër Faamara ku leen taxawu, mën nañoo ànd ak jaaxle. Ba tax na dangay dem nga taxaw leen. Man dinaa dem ci sama turandoo maam Saajo, dinaa waxtaan ak moom lépp lu ma bëgg a xam ci sama waajur boobu di Faamara ak Bukki Njuur mi ne mes, ak li waral sunu xol naqari, yëguñu daray bànneex ci sunu xol ci sunu baay Faamara. Lépp dina ma leer bu ma waxtaanee ak maam Saajo balaa waxtu fajara jot, ndax xam naa fan laay jaar maam Saajo, naka laay waxee ak moom ba lépp lu ma bëgg a xam dinaa ko xam. Ca noonu Aadama ne ko lii nga wax tam xalaat la, ba tax na tam ànd naa ci ak yow. Segam maam Saajo sa turandoo la, du la bañal dara te du la yéene dara lu bon. Naa la bàyyi nga dem waxtaan ak moom, waaye defal loo man ak loo mënul, donte moo la ëpp xam-xam, waaye am na ci lool loo xam ne moo ngi ci yow waxtu bii. Xoolal noo ko nëbbee, nëbb ko ci man ba kenn du ko xam, comme ni ma ko waxee woon. Saajo ne ko loolu moom dalal ci sama xel, xam-xam ba ma ci jariñoo ba muur ko, amul xam-xam bu ko sut ba mën koo muuri, ba tax na kenn mënu koo xam. Aadama ne ko kon baax na. Noonu la Aadama wane ginnaaw Saajo ngir dellu ca biir dëkk boobu di Kàmbaar. Saajo wan ko ginnaaw, jël ab yoonam ngir dem ca dexu maam Saajo waxtaani ji ak maamam Saajo. Ca waxtu boobu nga xam ne jant bi sona, Masamba mu ndaw ak Kocc Barma mu ndaw ñoo ngi war ca fas wa, fas way daw ay xel ngir mën a mottali seenub yoon. Ba ñu demee ba jant bi so, ba naaj bi dugg, Lëndëm commencé jël palaasam, weer wi génn, biddiw yi ak leeraayu weer bi di leeral àll bi. Ca waxtu boobu guddi gi commencé xar, maanaam guddi gi xaaj na. Ca lañu daw ba yàgg, dégg benn baat bu diis te kawe, foor loolu ci àll bi, jaar ci turu Masamba ak Kocc Barma. Waaye baat ba ba mu waxee, fas wi dafa taxaw ŋexal di tëb tëbin bu doy waar, mel ne moom fas wi am na lu muy gis lu Masamba gisul ak Kocc Barma. Ñoom ñaar nag tiit nañ, ndax dañ ne lu la bett man la. Waaye ginnaaw bi jéem nañoo capter seenu fit, jéem a utiliser seen xel, dalal seen bopp, xam ne njuuma waru leen a mën a jommal ndax fi seen baay Faamara jaar ak ñoom. Waaye tam ñu téye ca laabu fas ga bu dëgër ngir fas wi bañ a rëcc, ndax bu rëccee seen yoon bi mën na yeex te jëf jañu jëf seen baay Faamara tam mën na feeñ. Ginnaaw fas wi dem ba dal taxaw normal, Masamba daldi jóge ci kaw fas wi wàcc, Kocc Barma toog ca kaw fas wa tee laab gi ngir bañ fas wi rëcc. Masamba daldi yuuxu baatam ca kaw ne ko: "Njuuma, ana lan nga ñuy woowee di ñu tiital ba sunu fas wi nar fee dee, te bu deewee nga yeexal sunu yoon bi? Wala danga xamul ñaari jëmm yi ngay jàkkaar lool? Defe naa ne boo xamee sunu tur war nga xam sunu baay Faamara. Sunu baay Faamara benn njuuma yebu ko, te ñun ñi ay doomam ci tànkam lañu jaar. Duñu seetaan tam benn njuuma di ñu yab." Bi Masamba waxee kàddu googu, mu dégg ay reetaan yu foor ci àll bi. Nes tuuti reetaan ya ne tekk, déggatul dara. Ñu taxaw ab diir, àll bi ne selaw, dara yënguwul. Masamba daldi geesu Kocc Barma ne ko: "Njuuma yii daal dañ ñuy tardeel, nañu wéyal sunub yoon te bu ñu benn njuuma woowaat ba ñu taxaw." Ba Masamba waxee loolu, kàddu galoon reetaan daldi wax ak moom ne ko: "Masamba, delluwaat nga ci fas wi ngir wéyal sab yoon, mooy yow ak Kocc Barma doo leen ma gis, te li ngeen bëgg ci man doo leen ko am." Masamba daldi taxawaat firi ay noppam, Kocc Barma tam xulli ay bëtam xool Masamba. Masamba daldi geestu xool ci kaw fa kàddu gay jóge, dal ne: "Yow la kan ak lan moo tax nga wax li nu mel?" Jëmm jooju ne ko: "Man la kan waroo ma koo laaj, ndax junju naa la ay junju yu war a leer ci sa bopp. Li waral ma wax li nu mel nag mooy dangeen a jug rekk ngir ñëw ci man, jàpp ne jug ñëw ci man noonu la yombee. Déedéet, nga xam jat ba taxul nga dugg ca biir xurba te neexuma, nga dugg ca biir xurba taxul ma def ci yow xam-xam te bëgguma ko. Te nag Masamba, Kocc Barma, ku deful dara doo am dara, te faaw ngeen def dara ngir boo leen agsee ci man mën a am dara." Masamba daldi gestu Kocc Barma, ñoom ñaar ñu xoolante ci ay bët ba yàgg. Masamba daldi tontu jëmm jooju ne ko: "Yow, est-ce que yaay ki ñu tax a jug? Man de ki ñuy tax a jug ak xibaar yi ma jot ci moom mooy fa mu nekk du fa génn te mësu faa génn." Jëmm jooju ne ko: "Waaw, fa ma nekk duma fa génn, fa ma toog duma fa jug, ku ma soxla fa nga may fekk. Waaye sama kàddu am naa kàttanu génnee ko fu ma neex, wax ak ku ma neex, te fa ma toog duma fa buuse, ndax xam-xam bu bari bi nga xam ne am naa ko te làmboo na ak sama jëmm ji." Masamba geesooti Kocc Barma, ñu xoolantewaat ab diir. Kocc Barma daldi jël kàddu ne ko: "Yow mii di wax ak ñun, ñun bu dee jëf ngir am dara, jëf nañu ba noppi. Sunu baay lañu rey, gas ba mu xóot suul ngir rekk bañ ku dagg sunu yoon bi, te loolu defe naa ne jëf gënu koo rëy." Jëmm jooju daldi reetaan xàqataay ba kekku ne: "Ndeysaan, ay Faamara bu xamoon ne ay doomam bis ñoo ko nara wor, na ma ko xamee ci am jom ga, bu xamoon loolu du leen teg bàkkaar mukk, ndax bala ngeen koo rey mu rey boppam. Waaye bët nag la koy fatt, du ko gis comme nam leen ko waxee ca waxtu ba muy faatu." Sàmba daal ne ko: "Déet, loolu noo ko xamee? Danga faa nekkoon?"
Jëmm jooju ne ko: Tund bi ak li ko wër, tund bi ngeen nekk di Jàmmagën, tund Ndaataange, tund Xarbaax ak yeneen tund yo sore ya nekk ca ginnaaw, lu ma ci bëgg a xam dama koy xam, te fa ma toog duma fi jug. Ñaar ñuy waxtaan, bu ma neexee toog ca seen biir waxtaan di dégg lañuy wax, te xuur bii ma nekk duma fi génn, ndax xam-xam bi ma am te mu làmboo ak sama jëmm ji toll na noonu. Masamba daldi xoolaat Kocc Barma, ñu xoolante ab diir. Kocc Barma dal ne ko: Li nga wax yépp dégg naa ko, waaye man moom taxul ma gëm ne yow yaay ki ñu tax a jóg. Lenn képp nag mooy tax ma gëm ko: sama juróom-ñaari cubb yi ci sama bopp bi, nga xam ne kenn xamu ko, te fa ma loon ko waxee di wax benn bu nekk nu mu tudd ak di ko firi, noppi jinne àggu fa, ndax jinne lu mu am xam-xam am xam-xam mënul agsi foofu. Sama juróom-ñaari cubb yi, boo ma waxee benn bu nekk nu mu tudd, man ak sama rakk bii di Sàmba ñu gëm say wax ba noppi, loo ñu jëfloo ñu jëf ko, ndax ñëw gisante ak yow jaral nañu ko. Noonu jëmm jooju daldi xaqataay, reetaan ba kekku, ba yàgg mu ne tekk, àll bi ne selaw. Mu ne ko: Kocc Barma, sa maam bu mag bañ la tuddee te mu yar la ci ay loxoom, sa baay Faamara jël sa tur jox ko ko, jël sa jëmm jox ko ko ngir mu yar la. Sa maam boobu ñeenti cubb moo nekkoon ci boppam. Benn bi mooy jigéen soppalte bul wóolu, baneen bi mooy buur du mbokk, baneen bi mooy doomu jiitle du doom, baneen bi mooy mag mat naa bàyyi cim réew. Sa maam boobu moo def juróom-ñaari cubb yi ci sa bopp. Juróom-ñaari cubb yi mu def sa bopp, benn bi moo ngi tudd ndono kala jur, ñaareel bi moo ngi tudd melo kala yar, ñetteel bi moo ngi tudd ku baax wétaliku, ñeenteel bi moo ngi tudd ku yaru falu, juróomeel bi moo ngi tudd ku réew réer, juróom-benneel bi moo ngi tudd ku rëy ñàkk ñëgën, juróom-ñaareel bi moo ngi tudd xam-xam xam ba ca. Waaye nag man ak yéen bu ñu àndee, yi nekk sa bopp benn képp laa ciy bàyyi, waaye juróom benn yépp dama koy soppi. Ku rëy ñàkk ñëgën dong laa ciy bàyyi, muy juróom benneel bi, waaye yi ci des yépp dama koy soppi, ndax melo yooyu bëgguma mu nekk ak yow ci waxtu bi ngay ànd ak man. Ca noonu Kocc Barma ne cell ba yàgg, ne ko: Lii nga wax de noonu la sama cubb yi tudd. Segam nag sa xam-xam agsi na fii, man Kocc Barma gëm naa ne yow yaay ki ñuy seet. Masamba ne ko: Xam nga ne foo gëmee, man sa rakk dama fay gëmee. Yow mii di wax ak ñun, gëm naa ne yaay ku ñuy seet. Kon nag wax ñu lan nga ñuy jëfloo ñu jëf ko te wéyal sunub yoon ngir gisante ak yow, ndax defe naa ni loo ñu jëfloo waxtu bi war nañ koo mën a jëf, ndax jëf du gën a rëy tiim sa baay rey ko suul ko ngir rekk mën a gisante ak sa jëmm ji. Kon laneen lu mu doon dinañ ko def. Ca noonu jëmm jooju daldi xàqataay, reetaan ci àll bi reetaan yu foor, ba yàgg mu ne tekk, àll bi ne tekk, ne selaw, dara yënguwul. Ba yàgg jëmm jooju jël kàddu ne: Yéen da ngeen a yor fas, fas wi di daw lu mu mën ak lu mu mënul, te seen rakk boobu di yaakaar yéen a bokk benn yoon, ndax yéen da ngeen a jël yoon bi nga xam ne moo jëm ca ginnaaw tundu xar baax, ndax xuur bi ngeen soxla tama nekk fa ci ginnaaw tundu xar baax la nekk. Moom mu jël yoon bi ngir wutali tundu xar baax ca dëkku Laalaake ci buur Mamadu. Moom nag dafay dox, moo tax ab yoonam yeex. Yéen nag da ngeen di daw ndax fas ngeen yor, kon bala moo àgg dangeen ko dab, waaye boo leen ko dabee bu leen ko romb. Xale bii ma gis ak ëllëgam ni ma ko gisee, man lu ma mën a def ci yéen teewul boo leen jàmbaarloo ak moom mu am ci yéen ndam. Comme waxtu bi nag soreegul, xam-xamam bareegul trop, ndax xam-xam bi mu yor xam-xamu ndono la, ci ay waajuram la ko jëlee, waaye jàngagul xam-xam. Waxtu bii ngeen ko mën a songu daanee ko ngir ngeen mën a sax ba faw li ngeen bëgg ci tund bi ngeen am ko. Boo leen ko dabee nag, fexe leen ngeen def ko ni ngeen def baayam, ngeen rey ko suul ko. Boo leen ko reyee ba mu dee, du agsi ci buur Mamadu bay wax ak moom kàddu ya mu war a wax ak moom, waaye yéen di ngeen agsi ci man Ba ma def ci yéen li ma war a def ci yéen ngir ëllëg li ngeen bëgg ak ni ngeen ko bëggee ngeen am ko. Te ki tax ngeen di def lii lépp muy moom Yaakaar, tax ba ngeen rey seen baay, ngeen tiim ab néewam, seen xel mën a dal, seen toogaay gën a ñoŋ, seenu nguur gën a jëm kanam. Ca noonu Masamba daldi xool Kocc Barma ba yàgg, Masamba daldi jàkkaarloo ak wet ga muy waxal, ne ko: "Lii nga ñu sant de, wokkatu bu dajee ak gersu la. Yow de lii mënoon nga koo garder sax bañ ñu koo sant, ba bu amee ba noppi nga xool laneen loo ñu sant. Ndax gone googu di Yaakaar xam ne ndigal li ko sama baay jox di ko gën a lente ak ñun, tax ma mere sama baay ba def li ma gën a metti, muy rey sama baay. Xam nga ne bu ma dajee ak moom ci àll bi, ñu sant ma ko ak ñu ñàkk ma koo sant, dina jël sama bakkan wala ma jël bosom. Te sax man maay jël bosom, ndax bu ma ko gisee te gisuma, sama fett gi duma ko niir fenn muy moy, te kon dinaa ko rey." Jëmm jooju daldi xaqataay reetaan, daldi jékki-jékki noppi foofu ne selaw, déggatuñ ko. Masamba waxaat na waaye kenn tontuwu ko. Noonu la Masamba yéegaate ca fas wa, Kocc Barma dàq fas wi ak xel. Lépp luñ doon daw benn, ñu koy daw fukk, ngir rekk mën a dab xale boobu di Yaakaar, ngir sàkkal ko pexe. Noonu lañuy wéyalee seenub yoon ngir jeexal guddi ga. Ca waxtu xaaju guddi googu, Saajo àgg na àllu Saajo, ca dexu Maam Saajo. Moom Saajo, ba mu taxawee ca buntu dexu Maam Saajo, moo ngi xalaat naan: "Sama maam bii ma yar, defe naa ne xam-xam bi mu def ci man, wax ma loo bëggul kenn xam ko, boo ko jariñoo kenn du ko xam, moom mi bokk ci. Ah, man de jaaxle naa ak jëf ji ñu jëf man ak Aadama, ndaxam ump na sama maam." Ba mu waxee kàddu yooyu, dexu Saajo daldi koy tontu ne ko: "Dara ump ma ci Saajo, li ngeen def yépp laa xam. Waaye nag àndal ak dal ak xel mu dal, te nga jàll si ci biir dex gi, nga janoo ak man, toog ak man, waxtaan ak man, sa maam Saajo." Saajo nag ñaqutooy xipp, ànd ak tiitaange, ne ko: "Maam Saajo, li ñu def dara ump la ci?" Saajo ne ko: "Li xew ci àll bi yépp, waxtu bi amul dara lu mu ci ump. Waaye nag Saajo, faaw nga jàll si ci biir dex gi, ndax yow képp laa mën a toogal, waxtaan ak yow, nga déglu ma te dégg ma." Noonu la Saajo mu ndaw jàllee ca biir dexu Maam Saajo, taxaw jàkkaarloo ak Maam Saajo, ñaqtooy xipp, yor boppam, ànd ak kersa. Maam Saajo ne ko: "Bul rus te bul am benn kersa ci sama kanam, ndax xam naa ne lii xew yépp am na li ko waral. Saajo mu ndaw, ma bëgg nga waxtaan ak man, wax ma jëf ji ngeen jëf yow ak Aadama, lan moo ko waral? Ndax nag réeroo amul, waaye ñàkk waxtaan moo am, te bëgg naa nga waxtaan ak man, sa maam Saajo." Saajo mu ndaw siggi jàkkaarloo ak Maam Saajo, ne ko: "Maam Saajo, sama baay mere woon naa ko lool, waaye mënuma woon dal ci kawam, ndax fi mu ma féete, lim ma defal ak lim ma jàppale lépp ci sama dund. Waaye nag waxtu boobu maa ngi mere loolu ki nga xam ne sama baay ci moom la jeng, ba waral mu toog ak ñun ay doomam di ñu xas, di xas sunu liggéeyu ndey. Ndax Maam Saajo, jàmbaar dëgg ñoo ngi koy xamee ci liggéeyu ndeyam ci néegub sëyam. Kon sunu baay Faamara bu toogee ne jàmbaar ji mu war a am, ki ko war a wuutu, te taawam nekk fi, ki topp ci taawam nekk fi, ñetteeli doomam nekk fi, man ma nekk fi, mu sañ a toog jàkkaarloo ak ñun ne ki ko war a wuutu, jàmbaar bi ko war a wuutu, ci digganteem ak Yaadikoon la soqeekoo, te mooy Yaakaar. Moo waral mu yabal ko ngir mu doxi mission boobu nga xam ne ñun ñépp a ci àndoon di génnee sunuy xalaat, ba dem jotee mu yëkkati doomi Yaadikoon yabal ko. Loolu laa ko meree. Waxtu boobu amul lu ma yéenewul woon sama baay, waaye ki nga xam ne mooy ndeyi mbill gi te mooy yaayu xale bi di wujjee ak sama yaay, kooku laa gënoon a teg bët waxtu boobu, ndax sama baay mënuma ko woon def dara.
Li ya tax ma waxtaan ak Aadama, ñu teg sunuy pexe ba sàkkal pexe jëmm jooju di Yaadikoon, di sama ñetteelu baay. Ca noonu maam Saajo daldi xool Saajo mu ndaw, xool ko ab diir ba yàgg, mu ne ko kum doon yow it di yow, ba tax na duma la wax dara benn yoon. Te yow nag ak Aadama li ngeen def sax dafa ndawul, ndax li gën a rëy ci man, Masamba ak Kocc Barma def nañ ma ko ba noppi. Ca noonu Saajo daldi xoolaat maam Saajo, ne ko man ak Aadama li ñu def nga ne rëyul, li gën a rëy Masamba ak Kocc Barma def nañu ko, loolu ana lan la war a doon? Maam Saajo ne ko seen baay Faamara mi leen jur, ginnaaw bi nga ko waxee Kocc Barma ak Masamba jël nañu seenub yoon jëm ci bërëb boobu mu bëggul ñu dem fa, ba mu jël aw fasam ngir dab leen. Dab na leen ba Masamba ak Kocc Barma rey nañu seen baay boobu di Faamara, gas ba mu xóot ci àll bi suul ko. Ca noonu Saajo àddinaam yépp tukki, yaram ba commencé lox, mu ànd ak mer gu tar, ñaq bay wàcc. Saajo di tëb di dal ak di laaj maamam Saajo lan la nekk di wax noonu. Maam Saajo dal ne cell, yor boppam, jàkkaarloo ak Saajo mu ndaw, bàyyi ko mu tëb ak di dal. Foofu yépp Saajo yuuxu fa ak di génne xam-xamam, ànd ak mer gu tar ñeel Masamba ak Kocc Barma. Saajo mu ndaw xool maamam Saajo ne ko tey balaa guddi gee jeex Masamba dina ma rey wala man ma rey Masamba, Kocc Barma dina ma rey wala man ma rey Kocc Barma, waaye ñun ñett faaw ñaar dund kenn dee wala kenn dee ñaar dund. Ba mu waxee loolu moom Saajo, maam Saajo daldi muñ benn muñ bu yam, siggi jàkkaarloo ak Saajo ne ko déet Saajo, àndal ak dal. Wax naa leen ba tàyyi, boo leen tiitee wala ngeen mer, ngeen jël dal def ko seen xarit, ndax ak dal lum la mayul du la ko xañ. Àndal ak dal, dese ak sama xel, garde sa xam-xam, ndax loolu mooy sa wéttal te mooy sa doole. Xanaa dondu woo ma man sa maam Saajo? Saajo mu ndaw daal ne tekk, jàkkaarloo ak maamam. Maamam ne ko xam naa ne yow jëf nga, waaye jëf ji moo gën a metti, te jëf ji jëfuñu ma ko man dong, jëfuñu la ko yow dong, ñépp lañ ko jëf, te yoon la ngir ñu fay ko. Seen baay Faamara nag moom ku dëgër bopp la, ndax ba ñu waxtaanee fii ba rey meer Sawta, wax naa ak moom ngir mu indiwaat yaakaar, waxtaan ak yéen, yéen ñépp ngeen booloo dox mission bi. Waaye nag moom ku dëgër bopp la, xëy na ba mu àndeek moom génn la ko yabal ngir jeng gi mu jeng ci moom ak li mu bëgg mu raw leen, tax mu yabal ko moom dong ngir mu doxi loolu. Waaye seen bàyyi la ma wax ak moom ak la mu def bokkul. Waaye nag waxi mag du fanaan àll, segam dafa teggi samay wax, tax na la ko ciy dal dal na ko ba mu ñàkk bakkanam. Waaye lu mënte xew àndal ak dal, ndax Masamba ak Kocc Barma ne dama leen di song yomb na de, waaye daanee leen moo jafe. Il faut que nga ànd ak sama xel, jiboo ak ñoom, mel na ku xamul lu ñu def, ànd ak ñoom ci njëkk, ndax yàgg-yàgg nguur gi dina tege ci loxo Kocc Barma, loolu kenn mënu ci dara. Waxtu boobu nag yow ak Adama ngeen xool noo leen àndee ak ñoom ba daanee leen, ba nangu nguur gi téye ko ci seen loxo. Man maam Sadio, yow yaay sama turandoo, yow Sadio mu ndaw, sa baay man la la dippee te maa ngi dund ba tey. Adama mi nga xam ne maamam dundatul, dinaa ko taxawu ndax sa jëmm ji, ndax yéen a bokk ndey ak baay, ba li ngeen bëgg ci tund bii yépp man dinaa leen ci jàppale. Sadio daal di siggi ne ko jërëjëf maam, taxawaay bii nga am ci man tey te waroon maa taxawoon neneen, waaye nga taxaw taxawaayu ànd ak man ci li ma bëgg, tax na ma gën laa fonk, ba loo bëggati ci man ak lu manti doon dinaa ci ànd ak yow. Waaye nag bëgg naa gis bàmmeelu meer Sawta bala may dem, ndax sama baay nee na rey nañ ko ci biir dex gi, te ci biir dex gi tam lañ ko suul. Noonu la Sadio, muy maam Sadio, àndee ak Sadio mu ndaw won ko bàmmeelu meer Sawta bi. Sadio mu ndaw xool bàmmeel ba, reetaan am mbégte ci meer Sawta bi ñu rey suul ko ca biir dex ga. Noonu la tàggatoo ak maam Sadio, génn dex ga, wéyal ab yoonam ngir delluwaat dëkk boobu di Kàmbaar ci fajar gi.
Céy Yàlla! Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Noonu lañu fanaane ba xëy suba. Waxtu fajar, Yaakaar moo ngi jàddoon ci benn garab te doon fa doon dallu, ba ci garab googu la fanaan moom ak piccum tan mi. Waaye bi ñu demee ba waxtu fajar, ba jant bi commencé génn, àll bi commencé leer, ci la Yaakaar dégg ay woote yu baree bari ci ay noppam. Yaakaar dal ne bëreet daldi yeewu. Waaye bi mu yeewoo, dafa jàkkaarloo ak Bukki Njuur. Bukki Njuur Sàmba. Bukki Njuur Sàmba. Bukki Njuur Sàmba. Mu nekk bukki baayam bi. Yaakaar daldi jaaxle, ne ko: "Waaw, Bukki Njuur, ana lan ngay def fii?" Bukki ne ko: "Yaakaar, waxtu bi waxtaan xaju fi. Jugal nga rawale sa bakkan ba noppi. Bu lépp weesoo ba nga mucc, dinañu toog, dinañu waxtaan, te dinga xam lu bari loo xamul, te sa xam-xam wonu la ko. Waaye nag sa ñaari mag, muy Kocc Barma ak Masamba, ñoo ngi daw di ñëw, te léegi ñu agsi, te sa bakkan bii bokk na ci li leen yëkkati. Yaakaar, defal loo mën ak loo mënul ba rawale sa bakkan, ndax dee nga mooy yaakaar tas na. Yow dong yaay càppaacoli bi ñu dese. Kon Yaakaar, bul tas sunu yaakaar." Ca noonu Yaakaar ne ko: "Bukki Njuur, ana lan nga nekk di wax nii? Ak ban Kocc Barma ak ban Masamba ñooy rëbb sama bakkan? Ana lan moo xew?" Bukki ne ko: "Nee naa la waxtaan xaju fi, te li dal sa baay Faamara bëgguma mu dal la, ndax bët la koy fatt du ko gis. Defal li ma la wax, nga daw rawale sa bakkan. Lu ko moy buñ la fi fekkee dinañ la rey, te ñoo ngi ñëw léegi ñu agsi." Ca noonu Yaakaar ànd ak jaaxle ak kumpa, waaye benn kàddu lay laaj Bukki Njuur ba tax nanguwul dem, muy: "Ana sama baay Faamara, ak lan moo tax nga naan ma boo fi taxawee ba ñu fekk la fi, li dal sa baay Faamara dina la dal? Ana lan moo dal sama baay Faamara?" Bi kàddu googu di daanu ci gémmiñug Yaakaar la ko Masamba di tontu, tombeek ñu agsi ca garab ga. Yaakaar siggi jàkkaarloo ak Kocc Barma magam ak Masamba. Masamba nga ca kaw fas wa, monte ak bala fettam ca fett ga, daldi koy natt ci Yaakaar, tiimale ko ko. Ne ko: "Dangay laaj lan moo dal sa baay Faamara? Sunu baay Faamara, man Masamba rey naa ko barki biig ci guddi, gas ko ca àll ba ba mu xóot ma suul ko. Te yow mii di Yaakaar mu jeng ci yow, bëgg laa jël yow mi mujjee juddu, teg la ci sunu kaw. Man Masamba, fi ma jaar ak sunu baay Faamara, foofu laay jaar ak yow." Foofu Yaakaar ànd ak jaaxle, boppam commencé jaxasoo, mu mel ne jàkkaarloo wut ak ay magam. Waaye ànd ak mer gu taratar, bët ya xonk cur ba mu déggee ci ay noppam Sàmba génne ci gémmiñam ne ko: "Rey naa sunu baay Faamara, te yow mii di Yaakaar, fi ma jaar ak sama baay Faamara, foofu laay jaar ak yow." Yaakaar nag ànd ak mer gu tar ba kàddu yooyu suruxee ci ay noppam. Waaye foofu Bukki Njuur def lu mu man ak lu mu mënul, daldi fente ca kaw fas wa, màtt ca loxo Sàmba, ànd ak moom jóge ca kaw fas wa, daanu ca suuf. Sàmba daldi gaawantu jug taxaw, daw di jëliwaat fett ga, waaye Bukki attaqué ko ngir xeex ak moom. Sàmba loxo baa ngay xelli deret ju bari ci màtt-màtt ba ko Bukki Njuur màtt. Waaye Bukki Njuur li muy nekk di jàmbaarloo ak Masamba yépp, moo ngi sànni ay kàddu Yaakaar di ko wax ngir mu daw. Te naan ko daw baraw ci jàmbaarte la bokk, te jàmbaar dawul sax dafa wuti doole. Kon maral say tànk nga rawale sa bakkan. Piccim tan ma tam di wax Yaakaar ngir mu daw. Loolu tax na Yaakaar mar ay tànkam, piccim tan ma naaw topp ca ginnaawam, muy daw ay xel ci àll bi ngir wut fu mu làqee jëmmam ngir mën a rawale bakkanam. Kocc Barma tam noonu la jógee ca kaw fas wa di jàppale Masamba ci xeex ba. Bi xeex bi demee ba féete ci loxoy Kocc Barma, Masamba ci la daw jël fett ga, monte ci ab bal, daldi koy dàkk Bukki Njuur, bukki Faamara ba, Daldi koy jam ab bal ca biir ba. Bukki Njuur góorgóorluwaat na ab diir, deret jay sotti, bal ba ca biir ba sonal ko, tax na mu daanu, ndax dem na ba amatul kàttan. Waaye Bukki noonu la sante bu baax, xam ne la mu diggee woon ak Faamara matale na ko, ndax mas naa wax Faamara: bu dee taxawoon nga war a dee, dinaa jël sa palaas reyante, bala ñu lay rey dinañu jaar sama néew ba noppi. Masàmba gaawantu daldi rocci balu fett ga mu jam Bukki, yéeg ca kaw fas wa moom ak Kocc. Noonu la Kocc dawalee fas wa ay xel ngir ñu dab gone googu di Yaakaar. Ñoo ngay seen Yaakaar muy daw ay xel. Yaakaar tam ci la daw ba àgg ci benn garabu guy gu mag. Bi muy romb garabu guy gi, garab gi ne ko: Yaakaar, kaay ma dimbali la, kaay ma làq la ci sama biir ba sa mag yi bëgg laa lor duñu la mën a lor. Waxtu boobu Yaakaar ànd na ak jaaxle, tax na mu wàññeeku daw dëgmal garabu guy ga. Garabu guy ga ne ko: déet, taxawal bala ngay dugg ci man, ma wax la man la kan. Yaakaar daldi xoolaat ay magam, fas wa di daw ay xel, li ko tere ak si bariwul. Yaakaar ne ko: garab gi, iska lool dina ko jar? Làq ma rekk, bu lépp jàllee nga waxtaan ak man, wax ma yow la kan. Garab gi ne ko: bu ñu noppee werante laay bañ, laaj ma rekk ma wax la. Yaakaar ne ko: yow la kan? Garabu guy ga ne ko: man la Meer Sawta, man la Meer Sawta borom dexu Ndaayaan, man la Meer Sawta borom dexu Ndaayaan, borom dexu Ndaayaan. Ca noonu Yaakaar daldi xulli ay bëtam ànd ak jaaxle, ne: ban Meer Sawta? Garabu guy gi ne ko: Yaakaar, xanaa Meer Sawta mi nga xam, Meer Sawta mi yàgg jëflante ak sa baay, Meer Sawta mi nga ne woon yee yaay, ñëw nga taxaw ca koso ba wax ak moom ba sa baay ak maam Saajo rey nañu ko. La ngeen def ca biir dex ga, yéen ñi ko def sax xamoo leen lan la. Yaakaar ànd ak jaaxle, boppam yépp tëju, ndax rey nañu Meer Sawta ca biir dex ga ba suul ko. Meer Sawta ne ko: sa mag yi nag léegi ñu agsi, te bu ñu agsee ni ñu def sa baay Faamara noonu lañ lay def, ndax lañuy wuti jaral na leen ko. Boo nangoo nag ma làq la ci sama biir garab gii, yóbbu la, rawale la, bu ñu noppee man ak yow ñu toog waxtaan, li ma bëgg yépp nga jàppale ma ci. Bu dee ni loolu mënul nekk, man duma la rawale, te sa mag yi agsi nañ ba noppi, te gisaatoo ci àll bi dara lu la mën a rawale, te kon dara mënul tax ba duñ la rey. Yow nag yaay xool ana ñaari ndogal yi ban nga ci jël. Cey Yàlla, ana naka la Yaakaar war a def? Ndax mu dugg ca garab googu ne ko man la Meer Sawta, wala mu wéyal ab dawam jéem koo jaayante ak ay magam? Bu doon am na xalaat booy jox Yaakaar ci ñaari mbir yooyu, ana ban xalaat la ciy doon? Ñoo ngi xaar sa réponse ci commentaire yi. Fii lañuy yemale épisode 10 bi, di leen jox dig daje épisode 11 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.